Man maa ngi tudd El Hadj Sam Diop, ñu gën maa xam si As Diop ek biir. Man métier mi liggéey nii mooy maçonnerie laay def. Yàlla dogal ma doon am maçon, dem ba Yàlla dogal ma am sama petite entreprise fi ne nii muy ek biir.
Serigne Sam Diop mii ñu gën koo xam ci As, ba mu tàmbalee maçon ak léegi 20 at la mu ànd koogi mbokkam.
Métier bi fi ne nii, mën na maa wax ne daanaka maa ngi ci ay 22 ans yooyu war naa ci am fi ne nii, jëm 23 ans yoo xam ne maa ngi ci métier bi. Bi ma commencé liggéey léegi yàgg na, te fi ne nii wax dëgg Yàlla maa ngi ciy gis sama bopp, ndax maa ngi ci am sama teranga aussi tamit. Vraiment fi ma dëkk tamit jëppuñ ma daal, maa ngi ci jàmm. Vraiment man fii ma nekk nii sama famille laa nekkal, sama rakk. Gis nga léegi ki nga doon caméra léegi moo Njawar, maa ngi moom ñoo bokk ndey ak baay. Fa nga jóge léegi gis nga ko, bàyyi laat ma fa nekk aussi tamit, su ñaari baay bokk ndey ak baay. Sama chantier kenn ku ne daanaka sama famille ñoo fi nekk, ñii ñëpp samay famille la. Gis nga ñii raax ak ñëpp, vraiment lu bon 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 bu ma xëyee sama chantier ñi ci xëy dina ëpp 15 personnes wala jëm 18 personnes. Te aussi tamit ñoom itam déggal nañ ma, yërëm nañ ma, xam nañ ne liggéey bi métti na, waaye tamit ñi ngi ciy jàpp ni seen kéemtulaay kàttan, ni ñu ci mën a jàppe ni ñu ko ciy jàppe. Su ma leen fi bàyyee day mel ni sama man maa taxaw.
Moom mi li sax mu ngi xamal ne ak liggéeyam bi yemul ci biir Bambey doom, waaye nag fépp ci Sénégal lay dem di fa am ay chantier.
Sama chantier amul fenn fu mu yem, ba fii ba Tamba, fu mu am chantier dinaa ko fa liggéey ak fu mu am. Gis nga tey maa ngi ak yaay, maa ngi woon ak yaay tey, gis nga ak yaay gi ñu nekk nii, feneen ak feneen tamit, même ay Thiès dañ fay am chantier, fépp Dakar am nañ fa chantier, yëpp dañ fay am chantier daal.
As Diop mile mu ngi dikkaat ci li nga xam ne moom ko métti ak li ko neex ci maçon bi muy def.
Liggéey bi ñuy def ni, jafe-jafe bi ci njëkk mooy kenn wóoluwuñu, mooy maçon kenn du ko wóolu à 100 %, ndax chaque jour sans maçon bi nangam ak nangam. Beneen bi si des mooy matériel, pour nga am matériel, ndax liggéey bi pay gi ak ni mu demee, sa xarit, sa mbokk, sa am di jàmm, ku la wóolu moo lay jox chantier. Kon ñooñu lay jox chantier, waxtaan lay doon ba dimbalante nekk sama moo tax à 100 % li nga ci bëgg doo ko ci mën a am, da nga ciy jafandu ba am si ay dépenses rek. Te aussi tamit boo ci goree dee daanaka sa ñi ngay àndal dina métti si ñoom loolu. Moom maçon, man li ma ci gën a neex mooy chaque jour man saa bu ma xëyee wuti chantier rek sama xol sedd na. Man ciment moom Yàlla daa dogal damaa neex, ndax bi may def sama carte d'identité maçon boobu maa ngi jàng, boobu damay doog a bàyyi jàng, boobu xamaguma fu maçon ne. Li ma si metti mooy da ngay ànd ak nit sax, ngeen ànd yéen ñaar, doon borom kër, mu jox la chantier, bu la koy jox ci salle la koy joxe, ngeen toog di waxtaan. Mais gis nga bu ñu demee tuuti, bu ngeen dee wax ci ëtt bi ngeen waxee, te bu ko neexee sax day xëy xëy dootoo ko dégg, dootoo day jox chantier bi ku ko neex sans autant que mu waxtaan ak yow.
Ndaw bu bëgg a def la muy def, faaw nga boole muñ ak liggéey bu set ngir nit ñi mën laa nawloo. Lilee As Diop moom moo ko xamle.
Mooy ñi leen di wax mooy maçon ñi koy jàng bareetut, ndax liggéey bu diis la, bu metti la. Benn paa nee na ma maçon ku koy def ku ne wàllu yoon, ndax taq ak tilim ak naaju tàng wi ku ci dund ku ne yow wàllu yu nga, te muñ koo muñ boole koog ñu ñàkk laa wóolu, kon wàllu yu moo koy def. Kon li ci am solo mooy koo xam ne ni Yàlla dogal am nga métier mi, waxoon naa la ko ba taay, temps bi ñu jëm ni ci kanam tuuti, ku mokkal métier bi te jub di nga liggéey ba doyal. Mais ku mokkalu métier bi juboo tamit, am na ndaw yoo xam ne ñu ngi jóg ngir xam ñoo xam ne jàng nañ métier bi ci ay këyit, nar a topp terrain bi. Tey ku mokkalu métier bi, xamoo ja mënoo xamoo méthode bi ñuy waxee, di nga dem ba mujj gi pour nga liggéey day jafe lool. Kon ku ci nekk te taq wi nga war a taq wala ne ci naaj wala kii, war nga koo jàng ba boo wax dëgg Yàlla boo ko dee liggéey suñu xol sedd lool.
Moom mi li sax ay liggéeykatam nekk ñoo xam ne ay mbokkam yu ko jege lañ, waaye nag xamal nañu ne As Diop mile.
Yooyu mais it wax dëgg Yàlla njiit la goo xam ne nii aussi maanaam dafa yaatal quoi, dafa yaatal, ndax wax dëgg Yàlla li mën na liggéey te respecté na liggéeyam, te bu ko neexoon it muy dem di jëlee ci àll ba di indi, mais dafa boole ak njabootam, boole ay nitam. Waaw, daanaka chantier bi presque famille bi la, famille bi la. Waaw, te it loolu da ci am solo ku ne, ndax que famille comme que famille bi la, maanaam ñëpp seen ku ci def rek sa bopp ngay defal. Loolu la. Te wax dëgg Yàlla moom daanaka may woo ma ne maanaam àq daal moom buy amit daanaka ci moom lay féete. Waaw, du nangu kenn dem ak dem yóbbu muy yóbbul ko àq quoi.
Daanaka teg na si yoon. Erreur bu ñu def mu ne ñu erreur bi nii ak lii duñ ci jiite, te daanaka rek lépp loo xamante ni tey jii du bon la, nañu koy tere. Fu ñu dem tamit nag nañ joxe, nañ ñu wane respect ak yar, ndax moom chaque jour loolu ñuy digal, duñ digal leneen lu dul lool. Kon nag dañ koy sant bu wér, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla bàyyi ko suñu kanam.
Kon mbir maa ngi noonu, dóor waar rek moom moo am solo. Li lee tax fu ndaw nekk, Bambey 24 dina fas yéene dem ànd ak yow, xool sa liggéey, taxawu la, jox ko askan wi, ndax dóor waar rek moom moo am solo. Bambey 24, waar wi ci beneen jamono ak keneen ku ñuy xamle.